Asalaamaaleykum mbokki Tivaouane Diacksao, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak ci santam. Maa ngi tudd Hélène Ngom, dëkk Diacksao 1, quartier Sant Yàlla. Waaw, tey de xam ngeen ne ñu ngi ci campagne électorale pour législative yi. Waaw, ñun tamit dañ ci béy suñu waar ba mu mot. Loolu moo ñu fi dajale tey pour wane ne ñun ci Macky, ñu ngi ci Macky tey ba suba. Donc moom la ñu fas yéene jàppale ci législative bi. Donc ñu woo suñu ay mbooloo donc pour waxtaan ak ñoom, donc delloo si xel yëpp pour ñun ñëpp au soir du 31 juillet 2022 ñu mën a jox Macky Sall majorité pour législative bi. Waaw. Waaw, fierté la, mbégte la, fierté la, mbégte la, parce que xëy na nit dina doon wax ne ah, ñii amuñu kenn, parce que dugg na génn na, comme niñ koy déggee ci fépp. Waaye ñun tey ba suba dañu leen di won ne ñu ngi fi, demuñu fenn. Waaw, jigéen ñëpp a ngi fi, gisal nga ko sa bopp, jigéen ñëpp a ngi nii. Voilà, donc ñëpp a jàpp daal, ñëpp a jàpp. Donc contentement la, mbégte la ci ñun ñëpp daal. Waaw, donc tout simplement di jaajëfal jigéen ñëpp, di leen wax ne fi ñu jàpp foofu la, nañ continuer rek, parce que li ci kanam réew li bët. Di woote tamit jàmm, di woote calme, tout simplement. Nañ ko def ci tey, nañ ko def ci sago, n'est-ce pas? Parce que nit dafay nite daal, nañ ko def ci sago. Nit dafay am sago, bañ fi nekk di yàq, bañ fi nekk di histoire, bañ fi nekk di xuloo, di xeex. Ku ci nekk tout simplement campagne sa campagne calmement, ci jàmm. 31 juillet nga dem ci bureau de vote yi, votel ka la neex, votel ka la neex. Waxuñu ne diw forcé la ne votel, xoolal ki la doy nga votel ko sans histoire, nga def ko ci jàmm, nga voté, nga dem ñibbi sa kër, toog xaar résultat. Voilà, bañ a histoire, bañ a saaga kenn, parce que ku ci nekk am nga sa liberté bopp. Ku nekk daa am liberté am. Ñun xañuñu kenn am liberté am. Ñun dañu ne Macky Sall la ñuy votel, ku mu neex keneen na votel ku ko neex. Du ñu xas kenn, du ñu saaga kenn, mais nañ ñu bàyyi aussi ci sunu liberté. Voilà. Message bu mujj bi donc foofu lay doonee rek: nañu voté ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Lépp xam ne ñu ni neen la. Tey buñ fi histoire, suba ñuy àndaat, parce que gox bi ñoo ko bokk, Sénégal ñoo ko bokk, te dafa tuuti. Te comme àddina dafa tuuti, xamal li ngay def tey, suba séntu ko nag, sóoraale ko, parce que li ngay def tey moom moo lay wuyu ci suba. Loolu ñu jàppee ko noonu. Donc di woo ñëpp ci jàmm, vraiment di woo ñëpp, voilà, ci calme. Loolu daal lay woo, dernier mot yi pour askan bi yëpp. Jërëjëf.